Waral ñu dem ba tribunal commerce mu jox ko dëgg. Mais nañ ko
Jël saa ndayale ko Khadim Ba, jël poste ndayale ko Bibi Diallo, jël Crédit Mutuel du Sénégal ndayale ko Amadou Jean-Jacques Diop.
Moom tam ñu ngi koy tudd.
Deniers publics yi ñu koy fowe comme nu kenn xamul lan la itam, waras na ko soppi ci aw doxalin. En tout cas, projet de loi góor jigéen yi dem ci Assemblée nationale, projet de loi ci wàllu pétrole beeg ni ñi koy ŋàbbee, président Macky Sall dafa précipité yëf yi ci Assemblée nationale, ndax mën na am yoonu mu war a jaar te la ñu sàmmante woon ci digg at mi ci noonu la ñuy téye pétrole bi ak ni mu ko présenté démb safaanoo na lool. Mooy li jaaxal député Malick Gueye bokk ci grand parti ba tax mu jàkkaarloo ci ak taskatu xibaar yi. Ali Badara Sonko moo ñu fa teewaloon.
Projet de loi bi nga xamante ne moom lañ nar a yóbbu Assemblée nationale ci li nga xamante ne moo soxal suñuy ressources pétrolières ak gazières, député Malick Gueye bu grand parti moom nee na xelam tey na ci lool, ndax mënta comprendre lu tax président de la République Macky Sall yàkkamtee nii ni mel.
Président de la République dafa def proposition, wax ne dafa bëgg a waxtaanee nan la ñuy séddalee koom-koom bi jógee ci maanaam pétrole beeg gaz bi. Format bi sax ça pose problème, parce que benn waxtaanu 6 heures de temps mënuñ ci séddale 13 000 milliards.
Moom nag mu jàpp ni sax lii lépp balaa moo am dañu war a ubbi ay waxtaan yu yaatu ci diggante société civile, politiciens yi ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi.
Mais dafa waroon nekk waxtaan bu yaatu boo xamante ni dañ ko war a def ci waxtu yi mu doyee. Dem waxtaan ak acteurs yëpp, parti politique yëpp, coalition yëpp, marabu yëpp, waxtaan ak ñoom ci nan la ñuy séddalee xaalis boobu.
Moom député Malick Gueye bu grand parti di proposer sax que koppar yi nga xamante ne mooy tukkee ci les ressources pétrolières ak gazières yi nañ ko financer collectivités locales yi.
Ali Badara Sonko, maa ngi lay jaajëfal. Collectif Sàmm Jikko Yi ak juróomi député ci Assemblée nationale déposé nañu benn projet de loi buy criminaliser góor ak ngóor jigéen. Dootul nekk rek ay délit ak yu mel noone. Mu nekk nag xeex bu am solo boo xamante ni bii sas la ci kanamu député yi ngir ñu sàmmante xam ni askan wi bañ nañu ak góor jigéen. Alassane Balde moo fa teewoon.
Tolloon nañu ci juróom ci ay député ak membre collectif Sàmm Jikko Yi nga xamante nag ñoo sol seen dàll daal di déposé ca table président Assemblée nationale proposition loi bi jëm nag ñu fexe ba criminaliser li nga xam ni mooy wàllum góor jigéen ci mim réew. Proposition bu ni mel nag lu mën a nekk la suñ sukkandikoo ci chef de délégation ba.
Donc au président de l'Assemblée nationale, mais également copie au secrétaire général de l'Assemblée nationale. Donc mënta mënula réer, defal nañu décharge yi en bonne et due forme. Kon nag lu ci war def nañ ko.
Collectif boobu nag jàpp ni faaw rek ñu tëral ay loi, la ko mooy nag askan bi ñoo koy fajal seen bopp.
Suñu bàyyee luy raam ci ñàkk ba la jëm, le peuple va se faire justice lui-même.
Mame Makhtar Gueye ak ay ñooñam jàpp ni lii occasion la ci njiitul réew mi rek mu daal di tranché jëm ci bile débat.
Obama ñëw mu naa non non, on n'est pas encore prêt. Justin Trudeau, non non non. Su bëggee lobby homosexuel yi may ko jàmm, na jàppale projet bi ñu criminaliser ko.
Fileeg nag boobu de loi di jaar ci circuit bi jëm ci Assemblée nationale, Sàmm Jikko Yi am yaakaar lool ci député yi daal di adopté bile loi ci bés bi nga xamee ni ci la ñuy amal plénière ba.
Maa ngi lay jaajëfal Alassane Balde. Birahim, député yi am nañu sas de, ku ni déet askan wi daañu ko dégg de, dañuy criminaliser ak ngóor jigéen fii ci dëkk bi.
Dafa am benn, dama koy xool sànq ci yéenekaay bi Le Quotidien, mu def ci liggéey bu am solo ci lu soxal mbiru criminalisation homosexualité. Gis naa tamit Dakar Times bind ci wàll woowu. Mooy xalaat boo xam ne ñu bari amoon nañ ko, benn ci man mooy ni dafa am ay faits, ay actes yoo xam ne dañ ko posé au fur et à mesure depuis un certain nombre d'années, yoo xam ne da ngay dem ba ne jeex dugg ci légaliser homosexualité sans t'en rendre compte. C'est-à-dire que le Sénégalais lambda ma ngay seetaan ay loi, ay mbir yu ñuy soppi benn mot, ñu ne la dootu ñu wax wàllug sexe, wàllug genre la ñuy wax, ñu ngay soppi yenn ci ay termes wala terminologie ci yenn mot yoo xam ne fan lay mujjee mooy da ngay xëy rek ñu ne la légaliser nañ ko parce que loi ba yaa ko voté woon ca li ñuy woowee référendum wala voté woon nga ko ci Assemblée nationale, jàll na ba noppi. Mais il faut nécessairement que muy les députés de l'Assemblée nationale, muy les Sénégalais, parce que ñii nga xam ne ñoom ñoo jël bi les propositions de loi yóbbu ko Assemblée nationale, ay députés ngi ci, Di représenter Sénégal ci représenter ay Sénégalais ci Assemblée nationale. Waaye tamit am na ay Sénégalais yoo xamee ni lii leen soxal mooy li ñu woowee sàmm jikko yi, dellu soit ci jikko yi nga xamee ni moom la ñu xamee ci biir réewum Sénégal. Ñooñ ñoo war a taxaw jatu ni soccet te xool ndegam dañu bàyyi yenn ci ay fait, ay actes yoo xam ne dañ koy gën a méngale ak légalisation lii di homosexualité. Il faut faire très attention par rapport ak li nga xam ne ñu ngi koy tudd ci wàllu criminaliser lii di homosexualité. Il faut nécessairement que député yi, ndax bu ñu leen joxee proposition de loi, dañ koy xool lañ ca war a amender, ñu amender ko fu mu war a jàll, di procédure bi mu war a jaar yëpp ñu jaar fa. Et c'est heureux d'entendre ku ci mel ni Adji Mbergane Kanouté, di vice-présidente ci groupe parlementaire majorité, ne ni dañu bàyyi mbir mi dem ca fa mu war a dem. Muy procédure bi yëpp daañu ko topp ba bu fekkee ni dañ ko war a voter ci criminaliser boobu, ñu voter ko. Mais que nit ñi ubbi seeni bët xool te na ñu continuer di dem ci kilifa diine yi ngir xamal leen lan mooy danger wu bañ a criminaliser li nga xam ne moom mooy homosexualité au Sénégal. Ndax ñu ngi koy foye, ñu ngi ñi ci nàmpatal, di ci nàmpatal suñuy njaboot ci lu jëm ci wàllu homosexualité. Daanaka dem nañu ba de manière tacite ñu ngi koy dugal ci xelu nit ñi. Alors que loolu dañ ko ci war a génne, teg ay actes forts nag yoo xamee ni duñ ci xool ndegam su ma defee criminalisation homosexualité, peut-être États-Unis bañ ma doon jox 100 francs, doot ñu ma jox 100 francs. Am na loo xamee ni sa biir réew yaa koy sàmmal sa bopp, bul xaar keneen ñëw di la defal yow say loi bopp wala di soppi sa doxalinu askan parce que peut-être arrangé wu leen. Li ñu bëgg mooy agenda la, dañu yore seen agenda. Agenda na nga koy amee du 1er janvier au 31 décembre, lii laa fas yéene def. LGBT yi dañuy am seen agenda boo xam ne dañuy jàpp ni at bii dinañu songu Sénégal, at sàngam dañ songu beneen réew, dañ fexe ba ci domaine yii ñu soxla, ba ci wàllu jàng. Gis nañ fi koo xam ne dafa jël benn sujet philosophie wala anglais, def ci loo xamee ni ci promotion homosexualité la jëm. Fan la mujjee? Di jéggalu daan def ko rëcci wala yu mel noonu. Amul lu ñuy rëcc, am na loo xamee ni ñoo koy def, mais dañuy seet nu ñuy tuuree lëndëm askan wi ba jàllale ko te kenn du ko wax. C'est un rôle nag boo xamee ni tey muy média, muy les hommes religieux, muy la société civile, muy ñi nga xamee ni dañuy xeex wàllu homosexualité, dañ ca war a taxaw ba loolu duñ ko bàyyi mu romb noonu.
Alors Mamadou Fofana, est-ce que sax du tiituñu bu ñu xoolee vraiment origine Sénégal, jaar-jaaram, cosaanam ak jikko yi fi nekk, bu ñu demee ba naan ndax daañu ko voté ak duñu ko voté ci ay député ci Assemblée nationale ci wàllu ngóor jigéen, est-ce que jotul sax nag ñu tiit?
Mooy tiit jot na, ragal jot na. Te xam nga El Hadj, li ci gën a doy waar mooy man mënuma comprendre li nga xam ne dañ koy wax ne woy wàllum mu góor jigéen, wàllum góor jigéen, wax ji di law. Mais dëgg bi mooy, Mansour, fii ay punkalum jëmm siiw mel ñu toll fenn ñoo fiy def promotion góor jigéen, te ñi ngi xam nañ ko. Te ñi ngi toog di ko seetaan, ñi ngi toog di ko seetaan. Donc tey jii nii, ñii nga xam ne ñoom ñooy député yi, warul sax nekk loo xam ne ay débat la ak yooyu, vote sans débat la war a doon, parce que ñoom ñëpp ils ont la responsabilité historique et devant le peuple par rapport ak li nga xam ne moom mooy tey sookulu li nga xam ne moom moo taxawal tey Sénégal. Beneen bi, bu loolu weesoo, ñoom la ñu mën mooy xaj na voté loi, mais beneen liggéey bi nga xam ne moo ci am solo mooy askan wi ñoom ñoo ko war a def. Ku ci nekk dafa nga war a jël nekk soldat sa bopp boo xam ne da ngay xeex lu jëm ci wàllum góor jigéen, parce que am na yenn yoo xam ne bu fekkee voté nañ ko loi it, ñun ci li nga xam ne moom mooy dans la pratique ak réalité bi, nit ñi faillir par rapport ak cette responsabilité là, ça va poser problème. Te loolu du tee day gën a def lu dul gën a lawal góor jigéen. Beneen bi, ñi ngi wax naan woy nañu criminaliser góor jigéen, mais nan nañuy waxee ne woy Macky Sall taxaw pare guñu pour góor jigéen law fi, góor jigéen du fi am. Démb barki démb Aïssata Tall Sall génn ne woy góor jigéen ñi moom ne leer ne Sénégal duñ ko mës a daganal. Mais li nga xam ne moom moo jëm ci code de la presse bu bees bi, article 18, ñu ñëw ñu ne yooyu yaay journaliste yi, kenn du fi wax li nga xam ne moom moo jëm ci orientation sexuelle lu nit ki. Waaw, loolu du promotion góor jigéen. Ñu ne journaliste yi, ñu ne ñii ñooy taskatu xibaar yi, ñooy jottali xibaar, ñooy joxe xibaar, yéen amoo leen droit wax ci li nga xam ne mooy orientation wu sexuelle nit ki. Moo xam bu nit ki nekkee góor jigéen doo ko wax, bu nekkee lesbienne doo ko wax, bu nekkee leneen doo ko wax. Waaw, journaliste yi bu ñu ko wax, loolu kay moom mooy léegi journaliste yi bu leen ko wax, bu ko defee promotion góor jigéen gën a jëm kanam.
Ñu def lu leen neex te kenn du leen tudd.
Kenn du leen tudd. Donc ñun ni ci code de la presse bi fa la coow li njëkk a tàmbalee, loolu nañu war a njëkk a xeex. Bu ñu paree ci wàllum loi gi, il faut ñu attaquer code de la presse bi ni article 18 bi ñu génne ko fa sànni.
Sànni ko fële te lu jëm ci wàllum journaliste yi, ñu bàyyi leen, lépp lu ñu bëgg a wax dañ koy wax.
Journaliste bu nangu ñu tëj sa gémmañ ci nga gis ak ngóor jigéen te traité woo ko, yow dong la concerné. Tubaarkàlla, Mamadou Fofana, suñu ñàkk fayda nag daanaa yëggul foofu.
Ah, journaliste bu ko waxul de.
Kilifay diine yi jàpp.
Journaliste bu ko waxul de, moom yow la engagé, mais ñun moom on continuera, on continue et on continuera di dénoncer li nga xam ne moo jëm wàllum góor jigéen, parce que duñ ko nangu, parce que tamit ñun ëllëg suñuy doom dinañ ñu laaj yaa lan ngeen doon def pour tey jii ñun ñi nga xam ne ñoo les générations futures.
Jaajëf Mamadou Fofana, kon on se donne rendez-vous ci kanam tuuti, incha Allah.
Incha Allah.
Birahim, ma bàyyi la nga dem réunion rédaction.
Jaajëf.
Gis-gis ma dal bay ma antumu, waaye laataay booba ñu wax ci promotion filière scientifique ak technique ci lycée Thiaroye. Dalloo benn journée carrière académique nga xamante ni bi ñu ko initié doon ñiy saytu wàllu njàng mi ak orientation scolaire ak professionnelle foofee ci diwaanu Thiaroye. Solos boobu lépp tàggatoog bis bu am solo, dañ ciy déglu kenn ci initiateur yi di Amadou Tidiane Ndiaye.
Filière yëpp baax, mais dañoo constaté que ñiy fréquenté filière littéraire yi, muy série L yi, ñoo gën a bari fuuf. Boo demee université, boo jëlee 100 yi, 100 yi.